Asalaamaaleykum amis internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ñi ñuy toppee à chaque fois rek si suñu ay programme. Waaye nag tey, comme ni ñu koy defee rek à chaque fois, di leen dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di door rek ak ancien DG bu ONAS di Cheikh Dieng. Moom nag ni ki vendredi passé daal dinay jano ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy taskatu xibaar yi. Moom nag Cheikh Dieng daal dinay accusé ministre bi la di Cheikh Tidiane Dièye que ne kat moom doon na ko bëgg a defloo ay deal yoo xam ne rek moom Cheikh Dieng nee na kat dafa daal di lànk, te nee na ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye su génnee rek daal di indi li nga xam ne mooy réplique am, moom nag dina gën a dugal ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Dièye, maanaam daal dina wax la nga xam ni moom la daal di xam. Ba tax nag ci mbirum 80 millions oto bi nga xam ne rek moom mooy jar boobi li maanaam 80 millions, te mu defoon fii ab mbir, ab polémique, te ne li ni mel kat moom moo waral ñu daal di koy dàq. Moom Cheikh Dieng moom nag ci conférence de presse boobu li daal dina ci ñëw indi ci li nga xam ne rek moom mooy part de vérité, moom Cheikh Tidiane, ndax Cheikh Dieng, autant pour moi, ndax ma ngay xamle que ni oto bi nga xam ne rek ñu ngi koy wax entreprise bi nga xam ne dafa daal di bokk ci biir projet du collecteur Hann Fann, moom moo ko daal di joxoon boobi li oto. Oto boobu li daal ci gàttal nee na kat dafa bokk ca projet bi. Li ni mel nag moom moo waral ONAS daal di génne ab communiqué di démentir la nga xam ne rek moom Cheikh Dieng daal dina koy wax, surtout jëmale ko ci boobi li oto. Moom nag ñim nag ñoom nag waa ONAS ña ngay xamle que ni projet boobu li di Hann Fann bi nga xam ne dafa daal di dugal ci wàllum renouvellement bu 100 kilomètres ci wàllum réseau secondaire ak tertiaire, waaye tamit ci wàllum joxe équipement spécifique boobu nag projet mësuta prévoir li nga xam ne rek moom mooy ab oto pour ñu jox ko directeur bi wala ñu jox ko benn membre boo xam ne dafa bokk ci boobile projet. Maanaam daal kon la Cheikh Dieng wax dara rek ba dara booloo jeex amu ci, ndax moom ONAS ñoom ña ngay xam ne ba léegi ca boobile communiqué que ni équipement yi, maanaam ci wàllum oto yi nga xam ne rek dañ koy daal di jënd oto yooyu nag ci biir projet bi, wala tamit dañuy renforcer li nga xam ne moom mooy exploitation bi ak dafay dugg daal ci biir projet bi. Maanaam daal lépp loo xam ne dañ ko fay indi ci oto ak équipement, loolu yëpp ci projet bi la daal di laale, mais amul benn oto boo xam ne dañ koy jox DG bi wala ñu jox ko benn membre boo xam ne dafa bokk ci boobi les projet. Moo waral ba léegi rek moom ONAS démentir na 80 oto bi jar 80 millions boobu li nga xam ne moom Cheikh Dieng daal dina koy wax. ONAS ba léegi rek moom l'Office national de l'assainissement du Sénégal ma ngay xamle que ni dina daal di yóbbu yoon Cheikh Dieng ci accusation wala tamit ci génn bi nga xam ne génn na ko ak la nga xam ne wax na ko, te ñu gis ne kat ab diffamation la, maanaam daal dafa nekk ay déclaration yoo xam ne yu fausse la, yoo xam ne wérul fen wérul. Looloo waral ñoom ñu ne dinañ daal di maanaam daal engagé ay poursuites judiciaires contre moom Cheikh Dieng ci yooyu les accusations. Ba tax na ba léegi rek direction générale de l'ONAS ki nga xam ne rek jamono ji moom moo ko daal di jiite, ma ngay xamle que ne na mu bëgg a yoree boobi li bërëb, maanaam daal dinañu respecter lépp loo xam ne ci wàllum règle la ak ay procédure yi nga xam ne rek texte bi daal maanaam xayma nañ ko ci texte bi ba pare ca na nga xam ne la ñu war a doxalee, ak surtout tamit ci transparence bi nga xam ne war nañ ko mën a am ak efficacité bi nga xam ne war naa mën a am ci projet yi. Li ni mel nag la ñu daal di xamal moom ki nga xam ne rek moo fa nekk yees ci boobi li bopp ONAS. Ba tax na ba léegi rek moom l'Office national de l'assainissement ak yeneen structure yi nga xam ne moom moo daal di bokk ca ministère de l'hydraulique et de l'assainissement, ña ngay xamle que ne dinañu ñëw ci procédure wala processus su passation des marchés yi. Neen nañ ci ñëw daal ci anam gu gën a leer bu baax a baax. Li ni mel nag la ñu daal di xamal ca boobule communiqué bi nga xam ne rek génnee nañ ko ngir tontu ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Dieng. Ba tax na buñ fa jógee dañuy dem, gis nañ bu baax a baax accident yi fan yi bëri bi nga xam ne rek bëri na ko. Moom El Malick Ndiaye, ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum transport, daal dina ci xam ne ba bind ci sax ab communiqué te jël ab décision boo xam ne ñëpp ci Sénégal yi dañ cee daal di am ab contentement, ndax ginnaaw mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko ngir wàññi accident yi, waaye tamit Appel bi nga xam ne génne woon nañ ko ngir woo chauffeur yi à ce que rek ñuy daw nànk-nànk. Malgré loolu yëpp nag, accident yi ma ngay woy di continuer, te tamit moor yi ma ngay woy di bëri ca boobile mbir. Ba tax na rek ñoom dañoo daal di am ab xol bu métti situation bi nga xam ne jamono ji rek mën naa ne mi ngi am ci tali, maanaam daal accident yi moo waral rek. Moom El Malick Ndiaye daal dinay xamle sax la waral accident yi, ndax nee na bëri na lool lool lool, waaye nag am na ci yu bëri yoo xam ne rek la ko waral mooy comportement bi nga xam ni chauffeur yi ñu ngi koy daal di am, li ci mel ni rek ñàkk respecté li nga xam mooy code de la route bi, waaye tamit doye dal bi nga xam ne rek am na ci tali bi, ak yi tamit excès de vitesse, vitesse bi nga xam ni yenn ci ay chauffeur ñu ngi koy dawalee, waaye tamit dépassement dangereux yi nga xam ni itamit nemmeeku nañ ko. Nee nañ kat lii bokk na ci li waral accident yu bëri loolu jamono ji, ndax cinq accident yu mujj yi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di am, ginnaaw rek bañ ko saytuwee, dañoo gis que ne ñett ñi dépassement irrégulier et dangereux moom moo ko daal di waral, waaye nag ñaar ñi manqué nelaw wala di nelaw ci volant bi moom moo waral accident yooyu. Li ni mel nag la ñu xamle ci bile communiqué. Waaye tamit moom El Malick ba léegi ma ngay wéy di continuer que ne dinañu jéem a xool ana nan la ñuy liggéey ak ministère des forces armées ak ministre bi ñu dénk wàllum intérieur, ngir ñu xool rek ana nan la ñu mën a yokkee maanaam daal contrôle routier bi, maanaam ni ñuy contrôler oto yi, ñu gën koo dëgëral bu baax a baax, yokk ko, waaye tamit yokk li nga xam ne moom mooy ay point de contrôle, waaye tamit gën a dëgëral sanction yi wala gën koo yokk bu baax a baax sanction yi nga xam ne dañ koy teg ñenn ci ay chauffeur, waaye tamit obligé leen à ce que rek ñuy noppalu bu baax a baax. Loolu dañ koy imposer ñi nga xam ne rek ñoom ñooy chauffeur si, waaye tamit ay sanctions yu sévères dina ci daal di am. Mën na dem sax ba ñu tëj ab chauffeur, wala tamit ñu dindi wala ñu nangu li nga xam ne rek mooy permis de conduire am. Li ni mel nag la ñu daal di tëral comme ay sanctions yi nga xam ne rek dafay daal di dal ci kaw ñenn ci ay chauffeur wala chauffeur yi nga xam ne rek ñoom ñooy, maanaam ñoom ñooy dawal oto yi def accident. Ba tax na ba léegi rek ca boobu li mbir, moom El Malick Ndiaye ma ngay xamle que ne am na lenn loo xam ne rek prévoir nañ ko ci accident yi grave yi nga xam ne dañ koy daal di nemmeeku. Ba ca njëkk rek, moom nee na dinañ def ab enquête boo xam ne maanaam daal heure bu accident amee dinañ faral def ab enquête ngir rek ñu mën a xam exactement ana lan moo waral boobu li accident daal di am. Waaye nag acteurs yi nga xam ne ñoom la concerné nañoo xam ne que ne kat dinañ daal di dem taxaw foofu noonu ca la justice. Maanaam daal ca gàttal, moom El Malick Ndiaye buggut a bàyyi benn yoon rek yile accident di wéy di continuer, et que nee na accident bu amatee dinañ ubbi ab enquête ngir xool rek ana ñan ñoo ko dal di def. Ñu ko def nag, mën naa ne dinañ leen yóbbu ca yoon. Li ni mel nag la xamle. Waaye tamit Sénégal ba léegi rek daal dinay lancé premier satellite am, muy Gaynde 7, Gaynde Sat 1A. Mu nekk nag ab mbir moo xam ni ab contentement lañ ci daal di am. Moom Abdourahmane Diouf, ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, daal dinay ñëw ci boobile satellite bi nga xam ni à partir de Californie, États-Unis la. Waaye tamit satellite boobu li mi ngi xamal que ni dina jaar daal deux fois par jour ci Sénégal, au-dessus du Sénégal. Li di mel nag itamit, moom Abdourahmane Diouf moom moo ko daal di xamle que ne satellite boobu léegi tamit am na ñaari mission. Ba ca njëkk rek mooy que daal di dajale ay données environnementales, waaye tamit daal di jël ay images. Li ni mel nag la ñu daal di xamal, te yooyu li données dinañu mën a may rek ngir ñu tester yenn ci ay application yoo xam ni dina mën a servir ci dinañu mën a servir li dem ci wàllum surveillance climatique, waaye tamit gestion wu des catastrophes naturelles ak surveillance ci wàllum qualité d'air ak li nga xam ne rek moom mooy ndox mi, waaye tamit cartographie et de la géolocalisation, ak itamit ci wàllum sécurité ak défense ak gestion des ressources naturelles. Maanaam daal bii les satellites lim ñu mën a may dafa daal di bëri lool te takku na itamit, te tamit dina nekk loo xam ne dina intéressé loolu Sénégalais. Li ni mel la docteur Abdourahmane Diouf daal di xamle. Ba tax na sax leneen li nga xam ne aussi xamle na ko mooy que Sénégal dina tàmbali defar ab deuxième satellite am muy Gaynde Sat 1B. Li ni mel nag nañ ko lancé ndiki 2025. Loolu le tamit la Abdourahmane Diouf daal di xamle, moom ministre Bi ñu dénk wàllum enseignement supérieur, loolu la daal di xamle ca satellite boobile. Waaye tamit confiscation ci wàllum passeport diplomatique, moom Pape Samba Mboup, ginnaaw rek ba mu jugee foofu noonu ca Paris, dañoo daal di jël li nga xam ne moom mooy passeport diplomatique. Moom nekk ancien chef de cabinet de l'ancien président de la République Abdoulaye Wade ci diggante 2000 jàpp 2012. Moom nag, ku ne xam ne ni ndiki juillet, moom ki nga xam mooy Pape Samba Mboup, dañoo jéemoon a nangu passeport diplomatique am, waaye nag ab autorité moo daal di ñëw rek ngir rek à ce que ñu daal di ko koy bàyyee, ndax dafa war a dem foofu noonu ca Paris ngir rek ci wàllum santé am. Looloo tax nag moom ministre de l'Intérieur bi li daal di sàkku rek ñu jox ko passeport diplomatique am ngir mu dem faju. Waaye nag gis nañ ne ba mu ñibbisi waatee nag la ñu nangu li nga xam ni moom mooy passeport diplomatique am. Li ni mel nag lañ ñu daal di xamal buñ sukkandikoo rek ci Sénégal, muy xamle que ni Pape Samba Mboup mii sax daal di day confirmer incident bi nga xam ne rek moom moo ko dal foofu noonu ci aéroport ba. Ginnaaw ba mu wàccee ca avion ba, dañ ko daal di xamle que ni dañ ko daal di woo ca bureau de la police. Foofu le nag la ñu nangoo li nga xam ne rek moom mooy passeport bi, passeport diplomatique am. Te ku ne xam ne wala ka nga xam ne rek moom moo leen ko daal di sant, mu nekk seen hiérarchie. Loolu tamit la ñu daal di xamal moom, explication yi li mel la daal di joxe moom Pape Samba Mboup. Buñ fa jugee ba léegi rek dañ leen wala tamit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy doon bàyyi xel, di leen joxaat di daje ndiki ëllëg ak jàmm ak yeneen i actualité. D'ici là, portez-vous bien. Dama fàtte da.